Tamit coow li tamit mi ngi amaat ci côté imam yi. Ñoom it ñi ngi génn la fois passée di naqaru li nga xam ne moom la Viviane Ndour def ci colinam bi, ndax dañ naan porteur de voix ak référence du noonu la war a solo, parce que boo xoolee xale yi, am na ay fans, am na ñoo xam dañ ko bëgg, am ñoo xam ne ci moom la ñuy xool pour solo. Est-ce que loolu tamit cëram la?
Non, Viviane moom bi yoom moom juum na bu baax sax, juum na bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais paccal dafa xew de, yow de yaa ngi paccal. Zumal ma ko yow.
Déedéet.
Zumal ma ko. Déet, bul ko baal. Kon kay baal leen Viviane. Xam nga doomu aadama mën nga solu ba mu rafet te doo génne say cër. Viviane gis naa fi mu sol benn pantalon boo xam ne dañ ko xar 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 xar, mais man waxuma dara parce que tollatu ci nag. Viviane tollatul ci sol loo xam ne ay awraam day génn, ndax Philippe Ndour vraiment ak Zeyna, sama sët yooyu, na xool ci sama sët yi. Zeyna moo war di sol loolu. Viviane, yow loolu waratoo ko sol, dangay xool ci Philippe. Tey bu amoon jabar am na doom. Zeyna tey bu amoon borom kër, yal na ko Yàlla jox sama sët boobu, borom kër bi gën ci borom kër, yal na ko sunu borom jox. Mais Viviane tey moom sa ci suween yi sax dafa génn nag saawaay. Sama xarit nga nag, xëy na gisewuñu waaye daan nañ wax téléphone. Vraiment, ndax man dew ma fenn, Yàlla sedd na ko ak yonent bi, bañu ma ko nag, ndax damay woyaat ay woyam bu tegee musique am, man damay yëngu ah naan Viviane bi yoon li mu woy ni mu ko mënee. Mais ma sœur, trop c'est trop, arrête, arrêtez lii, c'est pas bien. Ku la bëgg na bëgg sa jëmm ji, sa kanam gi ñaawut, tubaarikàlla, mag nga, waaye ku la gis dalay sopp. Defaraat nga sa yaram ba mu jekk, macha Allah. Lépp lu jigéen di def pour taaram, ñun nangu nañu. Yaa ngi dégg? Mais nag bii moom bu mu amati moom sa ci si ween yi ñuul yi di génn nii, ah moom arrêté ko nag sëñ bi. Arrêté ko nag. Eh, bu fi taal lii de, yàq sama bët yi, lii ñuy teg ci kaw, bu ko taal de. Non, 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 bu ko fi taal, projecteur bul ko taal. Ah yéen bu leen ma rey waay. Bëgguma projecteur tamit. Lii nga xam ne danga ko teg ci kaw koñ bi yëpp leer, nga di ko teg sama bët yi, duma ko nangu ah. Non, non, non.
Ñu continuer ci Viviane.
Voilà. Projecteur, ah yéen a ngi ëppal léegi de. Ah moo tax amatuma bët. Non, amatuma bët. Projecteur. Touba. Viviane, bul fàtte ne dañ laa yóbboon ci sëñ Saliou Mbàkke, mu tuddee la Soxna Jaara. Viviane, réew mi yëpp la naw, amul ku la yeb ci réew mi. Bu ñu déggee ku lay gaaruwaale sax dañuy mer, ndax dañ naan dafa soxor, ndax li la Yàlla def, fonk la, bëgg la. Viviane, kon arrêté li ngay def, doxul. Viviane, xam nañ la bu baax. Xëy na Yàlla moo def maanaam dugguma ci showbiz, parce que man xamaa xëjul ci showbiz, ndax lu nit ragal a def rek, man su ma duggee ci showbiz damay def lu ko ëpp, ndax dama am fit, amul dara lu may ragal, ndax xam naa ne Yàlla du wàcc directement corriger ma, déedéet. Mais man maa préféré, ginnaaw am naa doom bu jigéen, ma làqatu rek. Ginnaaw am naa benn doom bu góor comme Viviane, yow ni nga amee benn doom bu góor, benn doom bu jigéen, ma ni loolu laa am, macha Allah. Zeyna di mag, Philippe di rak, man tam noonu la ma ko Yàlla defal. Moo tax lu bëri dama koy daw, waaye Sénégal fii ku am fit maa la ëpp fit, ragaluma dara. Mais Viviane, li nga def bi yoon moom, ku la ko waxul waxul la dëgg, ku la ko waxul buggu la, rafetul. Sa ween yi nga nampale Zeyna, nampale ko
Philippe.
Philippe, tubaarikàlla, waaye nëbbu ko, waay ñoom ay kilifa lañ te sa doom yu bonuñu. Zeyna tubaarikàlla yem na ci say loxo, mi ngi jàpp ñàmburam, takk ndiggam di liggéey. Bu ko neexoon danaan Buubay Nduur, Buuba Nduur mooy sama baay. Bu ko neexoon danaan Ndey Soxna Mbuub mooy sama maam. Bu ko neexoon danaan Youssou Nduuray sama baay. Bu ko neexoon danaan Njaga Nduuray sama baay. Moom ak Philippe yëpp, bu leen neexoon rew, bu leen neexoon beew, ndax Youssou Ndour li mu def ci réew mi, waykat du ko fi def. Tubaarikàlla, Ilimaan Ndour mii maamam, ñëpp a ko respecté. Ndey Soxna Mbuub Mi yaay Youssou Ndour respecté nañ ko. Kon yow xamal ne dangaa dugg ci famille boo xam ne jur fa doom, ñëpp a leen respecté. Kon maanaam bul yablu kenn, bul yablu sa bopp. Lii moom rafetut. Xaw ma lu tax nga def ko ak xaw ma ku la ko wax, waaye danga ko war a mbéj. Nañu effacé vidéo yi. Nañu effacé vidéo yi. Clip boobu defaatal beneen clip. Bu dee photo la, defaatal leneen. Loolu moom bëggatumaa gis nga sol ko. Man Selbé Ndom, de ma part personnel, bëggatumaa gis nga sol ko. Te xam nga man ragaluma dara, man wax la dëgg ak naan ndox. Bokkuma ak jigéen ñi nga xam ne dañ lay dunguru wala ñuy topp di ut lu la neex. Ndax bi ma waxee maanaam Zeyna Ndour ak Sadio Mané, gis naa ay apprenti jeeg yoo xam ne fi dañ nekk bëgg lu la neex, nga dugal leen seen oto ñu wàcc di xiix. Ñooñ dañoo yaakaar sa 10 000. Man yaakaaruma sa 10 000, Yàlla laa yaakaar kese. Nit ki nag bu defee loo xam ne jaaduwul, dañ koy wax ne ko jaaduwul. Viviane, li nga sol jaaduwul, baaxul. Sa ween original a génn, sa biir original a génn. Arrête de faire
genre.
Genre xaw ma, arrêté waay, waaw.
Ba tax na sax yenn ci commentaire yi dañuy faral di wax ni que loolu moo topp genre yi dëkk bi ba naatatul ba pare bâtiment yaa ngi daanu. Tout récemment rek am nañ boo xam ne mi ngi nekk fee Golf Cité Douane, benn bâtiment bu fa daanuwaat, ñu ni ci colin yi, waxin yi ak.
Non, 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 c'est pas vrai. Ñi ko wax waxuñu dëgg. Solu bu nit defee taati neen sax taxul immeuble daanu. La daanu maanaam kii baa ko datu expiration bi moo jot, bâtiment baa yàgg. Ndax tey jii sama kër gi su ma ko tabaxee déjà dëkk naa fi 10 ans, yaa ngi dégg. Ma bëgg cee dolliwaat cinq étages wala six étages. Bi bii moo ko njëkk. Bu yàggee diisaay bi da koy jàpp ba dafay wàcc. Waaw, buñ ci jiiñ nag solu beeg yooyu, ndax di nga gis koo xam ne xelam dafa manqué mu def taatu neen ci mbedd bi, gis nga ko. Waaw, loolu moom sol yi moom ku nekk xale jaar nga ci. Man dama naa def sama jupe, dama bëggoon jupe, dama bëggoon jean. Man maa dem ba xëy ma ne sama xarit ji bàyyi naa tubéy, ñu ne déedéet mënoo koo bàyyi. Man aw moon sër, te léegi rus naa sax sol tubéy. Vraiment nit ku ci nekk da ngay dépasser sa bopp. Leen nekkul sol gi moo daaneel immeuble yi. Kon de xanaa tremblement de terre ba, kon xanaa tax ñooñu taatu nen, waa Maroc taatu nen la ñuy def boog di dox. Ah déedéet, loolu nañ wax lu jaaduwaay. Man lu dul dëgg ànduma ci. Non, non, non. Immeuble boobu, étage boobu moo bon. Moo tax mu s'effondre.
Tout récemment ñu daal di dégg tamit ki nga xam ne moo di Sonko, Tata Selbé defoon ay investigation, maanaam xamal ni leen dafa war a am sarax ba mujj woo ay soxnaam, mais affaire bi mujjul aboutir. Ñu bëggoon xam rek na affaire bi dikkeek ba nga choisir ci sarax beeg yooyu.
Waaw, Yàlla mi nga xam ne moom ma bind di ma won, Yàlla mi ma wonoon ne président Macky Sall day nekk président, boobu Ablaye Wade mi ngi ci biir palais bi. Yàlla mi ma wonoon loolu moo ma wonaat ne sarax Ousmane Sonko fii la nekk. Ma gis Ousmane Sonko jóge boor bi jublu boor bii, façon mbaxane bi mu sol dinaa ko jënd génn ko. Xam naa ne patriote yi moom su boobaa dinañ ko sol bu baax a baax. Ma ne leen man maa war a defal Ousmane Sonko sarax. Temps yooyu sax damaa aalu ne leen maa ko war a defal sarax mu génn. Waaye ma woo jabar ma aawo bi Xadi, jotuma ko. Ma woo cousinam nga xam ne moom bàjjan la ci Ousmane Sonko, wax naa ko ko. Yónnee naa ko vidéo yi, gisuma dara. Ma jékki-jékki te daal gis sarax bi wàññeeku di dem. Waaw, tey buñ ma ko joxoon du ma ko def parce que gisatuma ko. Dem na wallahi. Soxlawu ma ci dërëm. Man soxlawu ma dërëmu kenn. Du ma taxaw benn bureau du ñaan. Ku ci mel ni Wally Seck mérité na jaajëf. Ku ci mel ni sëñ Moustapha Sy mérité na jaajëf, ndax ñooñu xaaruñu ma ñaan leen. Wally Seck ba may yónnee camion bi, ñoom lil dañ maa woo ay vers 1 heure du matin ba sonn. Ma jékki-jékki am naa numéro Wally Seck, gis sama doom woykat, numéro original Wally Seck. Ma gis ko fekk ñoom combaan, ñoom congaan ñu ngi toog fee. Ma ne ah, Wally daal di jël décroché, mu nuyu ma: "Yaay booy, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi rek." Mu ne ma: "Ah yaay, am na ñu ma la booleel de. Xam naa ne am nga ay doom, waaye yaay di nga xam ne say doom maa ci gën." Man ko: "Wallaay Seck, gisuma la, waaye xam naa ne sa xele ngi ci man." Mu ne ma: "Wuyul téléphone yooyu." Xaw ma woon lu ñuy indi de.
Camionnette lañ ma wàccel 18 saako ceeb, ay carton yu suukar, carton yu meew yi, maanaam ndox mi, tubaari kàlla, boole si ñetti paquetu mbiskit, xaw ma ñeenti paquetu mbiskit. Ma gore ba dee nag, te alali Waali moom barke la, ñëpp ci war a barkeelu. Ma dajji ceeb ya, woowaa koñ bi, kenn ku ne ma duyal la saaku paanu ceeb ba mu fees dell, teg ca goros suukar bu def juróomi paquet, teg ca ndox, teg ca mbiskit, dajji meew ma tegal la ci, ne la ci barke Waly Seck, barkeelu leen, tubaarikàlla. Sëñ Moustapha Sy, xaaru ma ñaan ko, Yàlla moo def ma bëgg ko, Yàlla won ma ko, ma gis ko, yóbbante ci moom, mu jot yóbbante ba ne leen dafa guddi, waaye bu subaa na ñëw si Malick. Ma dem saafonteeg moom, mu fasanteeg man kóllëre, ne ma xaru Tabaski dinaa may. Boobu ba tey xaram mi teggee ko wut ak enveloppe am, tubaarikàlla. Ah, doomu aadama nag da ngay nite. Il faut être digne. Yàlla lu mu ne yow mii di nga ma ko jox, xaw moo ne dinaa la gis kat. Ba nga woowee, Yàlla dafa def samay rab nangu, ma ne la waa ñëwal, ndax da ngeen di liggéey di daan seen doole. Nit ñi ngeen di interviewé, maanaam ci ngeen di amee, ci lañ lay fayee, waaye boo amul kenn koo jël, mënoo am dara. Kon àdduna moom faaw ñu nekk nit rek. Waaw, waaye buñ tuumaal kenn ni kii nangam, non, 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 loolu baaxul. Ousmane Sonko, Yàlla moo defoon ma gis saraxam. Kitaabu woon ci laa ilaha illallahu mi ma yaakaar, Muhammadu Rasulullah mi fi suñu borom teg, ne su ma ko defaloon sarax dina génn. Wallahi lazim. Parce que bu lu mel noonu bu ma gisee ci Karim Wade, dama ko wax Baara Ndiaye, monsieur le maire bu Yëmbal, wallahi moo ma ko jox. Ma def ko, yàggul ñu génne Karim Wade ci kaso bi, yóbbu ko. Alhamdulillah, yoolu moom sunu borom moom may na ma xam-xam vraiment. Du damay tiitar wala may beew, mais maa ngi sant Yàlla.
Instant bi lan nga gisal li nga xam ne moo di Ousmane Sonko, à part bi loolu jàlle, parce que nee nga sarax bi moom dëpp na?
Waaw, wàññeeku na de. Su ma ko defee it, gis naa ko mu wàññeeku, parce que taxaw na fi lu yàgg di xaar. Yàlla sedd na ko, taxaw na fi lu yàgg woon ma kanam. Tey jii su ma ko doon defalal, du ci biir kër gi laa koy defal, ci mbedd mi laa koy defalal. Du dugg sama biir kër.
Mais bi nga wooyee soxna yi, est-ce que am na benn retour wala ñoom dañ la
Déedéet, benn retour amul. Même message écrit def naa ko aawo bi, mais amul retour. Te lépp gis na ko, Distribué gis na ko.
Ba nii tontu.
Ok.
Ba léegi tontu.
Man nag Yàlla def na bokkuma benn parti bu dul parti laa ilaha illallah, ndax kenn du gis Yàlla di dem ci ay parti quand même. Kenn du fi gis Yàlla mi nga xam ne moo la bind, moo la mën a may, moo la mën a xañ, moo lay rey, moo lay dundal, moo lay feebar, ngay dem di bokk ci ay parti. Yàlla def na bokkuma benn parti, du APR, du Ousmane Sonko, du keneen ak keneen ak keneen. Ablaye Wade, li taxoon ma bëgg ko ba ñu bëri di ma xeex, ba tax maanaam Macky Sall ma ne ko di nga falu, mu toog 3 ans, xaw ma 4 ans mooy yu manqué, xaw ma 2 ans et quelques. Parce que 2009 laa ko wax ne tu seras le quatrième président, ba 2012 mu nekk président. Ba tey woowuma, mayuma dara. Waaye lu waaye muy mu jeex léegi mu dem. Ña ko doon fen naan ko Selbé nee na day saraxel Ablaye Wade, su ma defutoon nag yooyu, Ablaye Wade ci biir palais bi lañ koy fekk te deret day tuuru. Deret jooju laa doon fànq. Waaye man ba may judd, ba ma sama yaay di ëmb, xaw ma woon Macky Sall. Ba ma sama yaay di wasin ca ëmb booba, sama baay di am alal, sama baay amuloon dara, sama yaay daf maa ëmb, sama baay commencé am alal. Ba ma juddoo sama kër baay, fere sama kër baay, boobu xaw moon kan mooy Macky Sall. Kon man Macky Sall bu ma mayul dara ba tey du ma teree dund. Viviane na ko woy, doo ma teree dund kese. Sama wërsëg nekkul ci Macky Sall, nekkul ci Marième Faye Sall. Xanaa kuñ ne kii wax na sa jëkkër nangam, bu nit ñëwee di ko fenal, nga xam ne kii day yàqal kooko, da koo bëggut, nga def sa yëfi gor. Waaye déedéet, waaye maa ngi sant Yàlla. Sama lii ma sol de maa ko xotti ca Salem.